Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne.
Salaamaaleykum mbokk internet Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikkaat ak yéen ci xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus di Covid 19. Tey ci gaaw 11 ci weeru avril, ci 173 test yi nga xam ne def nañ ko tey, 13 dañ cee positif, 13 nit kon ñoo amaat jàngoro ji ñu naan coronavirus. 12 yi ay cas de contact suivi la, maanaam ñoo xam ne am nañ jàngoro ji, ñoo ko jot a wàll ñoo xam ne jotoon nañ saafante ak ñoom. Benn bi nag cas de transmission communautaire la, maanaam wàll boo xam ne am na si biir nit ñi te sax xamuñ wàll boobu nan la amee. Am na tam 15 nit yoo xam ne bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu amatuñ doomu jàngoro bi, wér nañ. Bi fi jàngoro ji dugg see ba bésub tey bi, Sénégal mu ngi ci 278 cas yoo xam ne ñoom lañ déclaré officiellement. Am na si nag 152 yoo xam ne wér nañ. Mu am si ñaari nit yoo xam ne jot nañ si ñàkk seen bakkan, am ci koo xam ne dañ ko évacuer, maanaam dañ ko delloo dëkkam gannaaw bi ko ay mbokkam sàkko. 123 nit ñu ngi sous traitement, maanaam ñu ngi saytu seen wér-gu-yaram ci biir l'hôpital yi. Waaw, taxaw seetlu bi ñu def tey nag, suñu mbokk yi, mooy lii ñu naan transmission communautaire, maanaam wàll bi nga xam ne day am si diggante nit ñi te sax duñu am wàll boobu nan la amee. Gis nañ ne ñëwaat na tey. Xeetu wàll boobu nag muy transmission communautaire, mbokk yi, lenn kese moo mën a tax ñu dakkal ko, mooy ñu toog suñu kër yi te ñu bàyyi itam bépp génn boo xam ne daal mën na ñàkk, dañ ko war a bàyyi. Ay génn doxi mbokk ak xam nga génn di dem xew, dajaloo yi ñuy dajaloo ci grand place yi, xam nga toog di waxtaan entre copains, di naan ataaya, loolu lépp dañ ko war a dakkal. Loolu lépp war nañ koo mën a dakkal ngir xeex daal feebar bi mu jóge fi. Jaa ngeen jëf, ba suba.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Amis internautes de Jàmm ji Info, bonjour, bienvenue aux informations concernant le coronavirus Covid-19 en ce samedi 11 avril 2020. Sur 173 tests réalisés, 13 sont revenus positifs. Il s'agit de 12 cas contacts suivis et d'un cas issu de la transmission communautaire. 15 personnes ont été contrôlées négatives, donc guéries de la maladie. À ce jour, le Sénégal en est à 100 278 cas officiellement confirmés, dont 152 guéris, 2 décédés, une personne évacuée et 123 patients sous traitement. La remarque faite sur le bilan d'aujourd'hui, c'est le retour de la transmission communautaire. Chers compatriotes, le seul moyen de stopper cette transmission communautaire, c'est de rester chez nous et de respecter strictement les mesures de prévention recommandées par les spécialistes de santé. À demain.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.